Di leen jaajëfal. Vidéo tay bi nag mi ngi ñëw ci naka la ñuy def ba afficher les abonnés ci Snap. Mu nekk benn question boo xam ni dafa fréquent, bëri na ñu koy laaj, ndax Snap dafa nekk benn application boo xam ni dafa populaire, bëri ay utilisateurs, ndax dafa am ay fonctionnalités yoo xam ni dafa unique, moo waral mu am ay millions d'abonnés partout dans le monde. Snap nag nekk benn application boo xam ni dafa social, di permettre ay utilisateurs am ñuy partager ak di échanger ay photo ak ay vidéo yi nga xam ne ñoo ngi koy def ci biir application bi. Léegi nag question bi mooy naka la ñuy def ba afficher les abonnés sur Snap. Boo seetloo, am ngeen ay amis yu bari yu leen di suivre, mais xamoo leen ñaata leen exactement. Léegi nag Snap en fait amul benn option boo xam ni daf lay permettre ngay mën xool ñaata abonné nga am ci biir Snap, contrairement à d'autres applications comme Instagram, Twitter, YouTube, Facebook. Moom Snap moom amul benn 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 option boo xam si daf lay permettre pour que nga xam ñaata abonné nga am. Nekk na benn question boo xam ne bu fréquent la nag. Xam naa Snap war na see def ay mise à jour pour option bu am njëriñ boobu nga xam ne ñu bari ñu ngi koy laaj te yitteel na ñu bari tamit, ñu def ko ci application bi pour que ñuy xam ñaata abonné moo ñu suivre, ñaata abonné la ñu am. Ñu ngi leen di jaajëfal, di wax ne ku abonné gul moo abonné, te bu leen fàttee activer cloche de notification bi pour ngeen mën di jot vidéo yi am njëriñ yi ñuy def ci chaîne bi. Jaa ngeen jëf.